Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des
Non, ci kaw bu taxawee rek resté nga bëgg ko. Ah, mu taxaw nangu la jël. Mais doo nekk ba jaan ji romb nga topp ci wotit bi. Parce que moom bu nangoo na bëreek Tapha Tine ba nii, Tapha Tine bëre naag moom bu yàgg.
Mais moment ba Tapha Tine daa am ci lu mu jógee moo tax.
Non, moom it daa am ci lu mu jóge fii mu toll.
Ah, mais jógewul ci defet de.
Non, jógewul ci defet, mais jóge na ci amut kenn ku nangoo bëreek moom. Amut, bëre naag ñëpp. Amut ku mu mën a bëreet fii mu toll lu dul ñun. Ñun nag am nañu droit taxaw ñu nit bu nu gisee ñeneen ñuy wax ak ñun, ñu nu tànn li kil nu neex. Ñun ñi nu daan bëri na de, Issa Pouye daan nal nu. Balla Gaye daan nal nu. Ama Baldé daan nal nu. Ñun ñooy xool ki nu ciy tànn.
Yéenay xool ki ngeen
ñooy xool ki ci ëpp xaalis ak ki ci ëpp coow. Xaw ma coowal lamb daa am. Daa am ñu ci ëpp coow. Xam nga Modou Lo ak Tapha Tine, coow lu rëy la. Parce que mësuñu bëre. Ah, Eumeu Sène ak Tapha Tine, coow lu rëy la, mësuñu bëre. Xanaa nag doo toog di jëli rawaas te fekk ñi nga daanoon, ñi la daanagut, ñi nga bëree dagut. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñu dik ca xaw. Parce que man joxaguma kenn rawaas.
Mais léegi ñoom bu la nangul jël, doo dem jël ki fi ses.
Waaw, mais dañu maa nangoo jël.
Ah, Eumeu Sène nangu la jël.
De non, Eumeu Sène. Fii mu toll de, baal ba combat bi passé. Baal ba combat bi passé, beneen combat passé. Nga xaar ba Bombardier pare. Xaar ba Modou Lo pare. Xam nga lamb nag dina toll taay di nga taxaw nag xaar. Tan sa ñun ñooy tànn ku lu neex parce que ñun ñëpp la ñuy bëreet. Moom moo écarté Bombardier, écarté Balla Gaye, écarté Ama Baldé. Te bëre naag ñett ñi fi nekk. Gris Bordeaux yor na mbër mu toll ni moom ci kanamam. Gris Bordeaux bu fekkee ni tey yéene na Gris 2 jàmm. Benn mbër boo xamante ni bëgg nga bëreek moom di xaru ji, moom da la koy tegal ci kanam parce que mat na lépp. Daan na Abdou Diouf mi daan Gris Bordeaux. Ku bëgg a bëreek Gris Bordeaux nga xam ne dañ koo bëgg dëgg dëgg dëgg, da ngay nangoo jël Maodo.
Gris 2.
Wala nga jël Forza. Boo leen daanee, mën a bëreek Gris Bordeaux, mais Gris Bordeaux du maye boppam. Gris Bordeaux mën na bëreek ku ne. Waaw, ñooñu muy kooku, xam nga loolu la ko tegal. Ah, du bëreek Balla Gaye, du bëreek Ama Baldé, du bëreek Bombardier. Bëre naag Eumeu Sène ñaari yoon, bëreek Kale ñaari yoon. Modou Lo ñetti yoon.
Ñetti yoon, waaw.
Du fi nekk, ñun nekku nu fi ci kurkunduloom jooju de di bëreek ñaari mber ñett kese.
Mais gëma déglu naa ko nag, mënuma bis bu Tapha Tine juumee ba jël sama avance.
Loolu lépp mooy daa man da am combat rek. Loolu moom xam nga mber boo ko daanee, xam nga nan ngay def. Ne cel bàyyi ko ba mu ñaan la rawaas.
Nga soog ko koo may.
Nga soog ko koo may.
Léegi yéen
Xam nga moom mooy ñaan rawaas fi mu toll. Parce que moom problème bi mooy ñetti booy yi ba ñeent. Ba ci Gris 2. Ñoom ñëpp dañoo taxaw ci kanamam. Bu fekkee ne nag tey amoo koo bëreet, dañoo war a may booy yi saas ñu bëreek ñoom. Tapha Tine bëre na ak Sos, bëreek Yékini Senior, bëreek Guy gi, bëreek Boy Niang, bëreek Ama Baldé. Ah, moom Papa Sow la bëreet ak Boy Niang. Te ñooñu ku ne ci dangaa liggéey ba agsi. Te Tapha ñii bi nuy bëreek ñoom kenn agsi wut ci ñoom bu dul Boy Niang. Moom na jël Reug Reug wala mu jël Gris 2 wala mu jël Forza. Forza moom agsi na bu yàgg mook Reug Reug.
Kon yéen su promoteur ñëwoon tegoo leen avance seen diggante la diggante daloon ko jël?
Non, promoteur yi ñoo bëggul combat boobu.
Bëgguñu ko.
Billaay wallaay wal asim, benn promoteur wooxut nu di wax combat boobu. Même promoteur bu dem ci moom di ko wax it dañ koy nax noonu rek, waaye benn promoteur wooxut nu di.
Kenn sawaru ci daal.
Promoteur yi xam nañu combat yi neex ni rek sa waay. Yow itam ñun ay Reug Reug ñii, ay Forza, ay booy yooyu noonu. Bu nu paree ci li ñuy def nii, ah, ñi nu war a bëreet, kenn du wax ne bëre leen ak kii. Bés bul nu Yàlla dimbalee, ñu bëreeg ñi nu bëree dagut. Ah, ba taxaw ñoom nga xam ne bëre na Modou Lo, bëreeg Ama Baldé daan ko, bëreeg Eumeu Sène, ah, bëreeg bërewaat ak Balla Gaye. Mën ngaa bañ a bëreeg ñooñu, mais ñii ñëpp bu ñu bëreeg ñoom, dañuy walbateku nag may booy yi saas parce que dañoo war a bëre, parce que ñoom Njaay na ngi fi, ñoom Mbay Guy gi, ñoom Njaaxum, ñoom Yegsil, ñoom Kewel, ñoom Buursin, dañoo war a bëre. Gars yi dañu leen a war a may saas. Ñun dinañu bëreeg Reug Reug yi ñii ñëpp parce que ay mbër la ñu. Reug Reug mbër mënatu ko bañ ci làmb.
Kon Tapha Tine dàqu Reug Reug.
Mu écarté wuñu kenn. Écarté wuñu Reug Reug benn yoon parce que dafa bëre ba agsi.
Te war naa bëre gaay, mais daa am ci lu fu nu tàggoon. Ba tàggar ci ku foofu am lu ñu war a dox rek. Bu ñu wañee ko moom. Moom amul problème parce que moom ëppul Tapha doole. Dàqu ko xeex, ëpp ko dara. Tapha bokkul ak mbër yi nga xam ne da ngay taf tafee rek dik daan dem. Waaw, mais dafa Reug Reug dafa bokk ci làmb. De sa war a bëre ak moom, gars yi dañoo war a bëre ak moom.
Dañ ko war a jël.
Dañu ko war a jël. C'est que ñun liy suñu problème mooy dañoo war a bëre, daa am loo xamante ni dañu ko war a lijjanti. Daa bëri ñoo xam ne bëriwunoo ak ñoom. Ñun ñoo Reug Reug ñoo yem rek daanaka. Daa am gaayul nuy daw. Mag nu ci làmb. Mu mel ni Eumeu Sène ak ñeneen ñi di lu daw di wérwérloo ba ñu fekk leen ci kaw, ñuy wérwérloo ba ñu Ama Baldé daan ñu, ñu taxaw ne agsi wu ngeen dil nu wérwérloo waat ba nu dikkaat ba fekk leen ci kaw. Xam nga ñooñu nag faw nga dañanteeg ñoom, soog a arrière di maye ay ramas ak di soog a bëre di maye ay sens. Waaw.
Am na solo. Ëllëgu Bawol ci biir làmb.
Non, Bawol ñoo moom làmb. Bawol moom làmb, xanaa xooloo ñii rek.
Waaw.
Waa Sintoora ngi doon mbër boo xamante nii sama mbëram bopp la.
Daa xew si jamono.
Dafa xew, dafa am xorom. Te nee naa ko xoromas écrit bi nga. Loolu tax keroog bi muy bëre ma dem ba këram. Wax ak moom la ma wax ak moom, mu dikk teg ko appliqué dem, parce que dama koo xamal ne mbër mu ndaw du xaar.
Dëgg la.
Am nga doole, da ngaa war a dikk rek imposé dem, mais waroo yàggal combat bi, kii waru la yàggal boo naree doon mbër. Moom it muy liggéey lu leer, doon booy bu yaru, booy bu baax, ma koy félicité di kontaan trop ci ndamam li. Di ñaanal BMW mi bëre samedi. Ak Moussa Guy gi ak Mbisaan, ñoo ñëpp ak Maam Seex mi daan, ñoo ñëpp ma leen di ñaanal wax dëgg Yàlla ñu am ndam lu rëy lu sedd suñu xol. Di ñaanal Bawol gépp it nag, parce que ay buur si na ngi fi kewel, ñu ngi ñaanit gaa yi gaaw ci moom mu am combat, parce que champion la boo xamante ne nii saa yoo ko tegee amateur yëpp dina nu ñëw, parce que mën na bëre, mën na xeex. Te ci ëllëgi Bawol, mbër yi war a teye Bawol, yaakaar naa mën nga ne boo nee Tapha Tine mënoo cee teg kenn lu dul Kewel, Mbay Guy gi, ñoom Buur Siin, xam nga Njaaxum, ñoom Mod Sereer, Bébé Julde, xam nga booy yi ci des yegsil, booy puy ngel jon, xam nga bu ko defee booy yi ñoom Waasin Toor nii, booy yi di ñëw nii ak ñoom Mbisaan topp seen gannaaw dik appliqué. Looloo tax nag Tapha Tine ñun bañu ñu maye mbër yi sens, parce que loolu moo jaadu, parce que tey làmb ci kaw amatul mbër. Ci kaw daanaka amatul mbër, ay màggat kese fa nekk.
Ñoo fa nekk.
Fii mu toll rëg-rëgin ñii di ñëw, ay Mbay Guy gi, ay Franc, ay Yékini Junior, ay Serigne Ndiaye numéro 2, Forza, ay Kewel, Bour Sine, xam nga Sa Thiès, ñoom Diène Kayre, ñoo war a raj raj loo ci kaw, reyante ref gaa yi lekk, gaa yi may leen saas, jël li nuy jël dem seen yoon.
MCS International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises, américaines ou canadiennes. Grâce à MCS International, vous bénéficierez d'un accompagnement et d'un suivi pour la réalisation de vos projets d'études supérieures à l'étranger.
Xaadimu Rasuul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Xaadimu Rasuul, ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Xaadimu Rasuul, le choix de.